Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq tey baal aq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu si nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, soxna Mimi Touré, yal na Yàlla féq aw fanam te guddal ko. La ilaha illallah. Xam-xam du caaxaan de, sëñ bi, xam-xam du caaxaan. Xoolal ñii ni mu réglé waate gars yi seen siis diggante, maanaam Thierno Bocoum mi doon def conférence de presse, waa APR yi doon def conférence de presse te Macky Sall yebaloon leen, ak Bougane mi doon def conférence de presse. Xoolal ni leen Mimi Touré réglé ci ay secondes yu ndaw yu ndaw yu ndaw. La ilaha illallah. Yenn saa yi nga gis ak musóor de, waaye daanaka rek boobu nga ne am laafa la. La ilaha, Mimi moo tax xam-xam du caaxaan. Man bi ma koy seetaan, gis nga site yi laa wax, compté naa 24 yoo xamante ni damay kii nii comme ni ngay faxase nii, di benn ñëw nga faxase beneen topp ci beneen topp, nga xam ne day mel ni la ilaha. Mais xam-xam daa neex, xam-xam ñi koy déglu duñ sonn, yow doo sonn. Mimi Touré, sëñ bi, doo sonn, te li muy wax daf ko lee, te Mimi li wax day mel ni kuy tari, day mel ni kuy tari li muy wax, te benn baat bu muy wax di delluwaat ginnaaw, di arrière, déedéet. Seet ba noppi ñeme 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 orienté journaliste yi taxaw ak ñoom jàkkaarlu. Man seetaanuma lu bari sax, mais man Mimi gis moom Mimi ci géewu politique, maanaam di ko seetaan daf maa neex. Dafa mën a incarner li mu doon, li muy wut daf ko mën a incarner. Mimi jàpp naa ne xolam bi li doonoon espoir am, maanaam li nga xam ne moom la doon rewe, te bu ko lajjoon lajj na lu rëy, mooy Mimi Ablaye Macky Sall toogaatoon ci réew mi wala Macky Sall tegaat fi ko fi toogaat. Loolu moom lu nekk la ko jaraloon, lu nekk, lu nekk la ko jaraloon, lu nekk. Gis ngeen ko sax ci terrain yi, fajar gi, xadd yeeg sol jiinam, dóor kabam, lu nekk. Sëñ bi, da nga naa yenn saa yi da nga naa kii Mimi la wala nga ne du moom, ndax porté xeex bi. Te ni mu ko waxee woon noonu la woon: Amadou Ba dañ koy dóor balaa nangam, ñu dóor ko faxas ko mu jàll. Waaw, xoolal li muy wax, lu rusloo ni Macky Sall. Xam nga ne wax na dëgg, conférence de presse bi Macky Sall moo ko def loo gaay, Macky Sall moo leen ko def loo, ne Abdou Mbow jiiteel, comme yow député nga, am na loo mën a wax lu bari loo xam ne kenn du la ci mën a condamné. Omar Youm li mu war a yor ci personnalité, koo xamante ni maanaam professeur la, doon koo xamante ni sëñ bi bu yàggul lan la jox ministre de l'armée, force de armée. Sëñ bi, kooku nga war a yor personnalité bu rëy ak diiñ bu rëy rëy, nga ñëw di toog ci wetu Abdou Mbow muy commandé di wax wax joo xamante ni yow wax ji, waxuma la wax ji sax ñàkk doon dëgg gi, mais xamadi gi ci Abdou Mbow di wane ak ñàkk yar gi, ñàkk teggin gi nga xam ne moom daanaka daf ko da ngay wan ne daf ko judduwaale sax. Sëñ bi di wax loolu du dëgg ak du nangam. Ablaye Wade nii la ko fi doon def. Maa ngi fàttali loolu, du ma ko fàtte mukk mukk mukk. Te xam naa ne man kii nu mu tuddati, waa ji ki dëkk ngin ngi ne waaye ministre boobu, waaye bu njëkk boobu fa dëkkoon, waaye te bokkoon ci Ablaye Wade yi, Souleymane Ndéné. Souleymane Ndéné jamono yi bàyyi na ci Ablaye Wade sax, mais dafa dikk di artu xale yi ñu wax ju ñaaw ji ñuy wax. Te boobu Abdou Mbow mii la seetaan, man ma seetaan ko ci lendemain bu ma gis ko mu dikk di metti lu lool, di wax xale yi nañ leen yar. Ni Abdou Mbow jëfam yi taw li leen Mimi Touré wax dëgg la, maanaam ñoom buñ leen dugalul liste nationale kenn mënu cee gañe sa parti, kenn du Seydou Gueye mënut gañe dara. Moom maire yi naka jekk xëccoo na maire yi kii bi mënut gañe. Bi Abdou Mbow loola kii ko njëkk a wax, nu mu tuddati, Basiir mii nekk ci kii, nu mu tuddati, ci Ablaye Wade ton boole woon ko ak Faram Fàcce moo ngañ Mabam Ngañ Njaay, dane Abdou Mbow buñ ko dugalut ci liste député, liste nationale bi mënul gañe dara, mënu ko, mënu ko, amul baas. Abdou Mbow amul baas, amu ko.
Beneen bi ci desaat, gis nga lii gaa yi wax, Mimi Touré wax justice bi ak jàmm ji am ak Macky Sall mi moo yebal gaay. Gis nga Macky Sall fi mu toll, li muy mujj di def mooy yebal ay xale yu nekk ci internet ñuy saaga, di yàq, di toj. Loolu lay def, ndax bu demee ba ñii koy porter combat bi mënuñu koo porter, te ñëpp xam na ne ñu bari découragé nañ. Gis nga ñi am fulla ñëpp doo leen gisati ci ay plateau wala ci ay kii ñu taxaw naa dañuy défendre Macky Sall wala dara. Léegi nag buñ demee ba lii mënut jàll, li muy def mooy ay xale lay jël di leen jox ay xaalis, di leen fay. Ku jëloon ni ner yu bëccëgu ndara kàmm, xam nga ne boo demee ba kii noonu, loolu lay def ngir jaxase carte gi ngir mën a delsi. Mais ñoom lu ñuy def conférence de presse c'est man ngay Mimi moom, yal na Yàlla guddal fanam di fekk ko. Gis nga waa APR ñaar la, ñett lan ragal, ñett lan ragal ba ëpp ko, te kenn ci des. Maanaam APR, Idriss Seck lan ragaloon. Idriss Seck, Idi moom Macky ci boppam moo ko ragaloon. Macky ci boppam, gis nga campagne yi bi muy dem, Idi dane ko boo ñëwul woon it man dinaa la soutenir, jarul ngay ñëw, soxla mu poste, soxla ma dara, boo ñëwul woon dinaa la. Gis nga réew mi bi ñu waxee ne réew mi Ablaye Wade ne du ko jox autorisation, Macky Sall bi mu toogee yaakaar naa mooy autorisation bi mu njëkk a signé ngir jox ko Idi ngir réew mi walaabal. Idi, gis nga Idi bu masaana génn, ñoom ñépp ñooy génn. Gis nga Idi dafa yàqal boppam, mais Idi sëñ bi Macky Sall da saa bu masaana génn, Abdou Mbow mi ñuy njëkk a génn ci lay bokk, keneen génn, ñëpp di ko saaga. Moo tax Idriss Seck jamono yi daana wax naa force muñ, force muñ, maanaam pour nga am ko, su ko amul woon waa APR yi bis bu nekk mu jëflanteeg ñoom. Mais force muñ loolu dafa bokk ci ragal Yàlla, dafa bokk ci nit koy wut dara. Bugaan mi, xam nga Bugaan boo ko séenee da ngay xam ne Bugaan mi mënul yor réew. Koo xamante ni barki démb nga taxaw fi sama maam sëñ nangam jooy jooy yi en tant que koo xam ne da ngay wut. Xoolal Ousmane Sonko ba mu dalee, maanaam liñ ko teg, waxuma la ci mbégte lim yor, ci mbégte moo xamante ni li ko Yàlla defal, ku woote ay millions, ay junni junni nit ñëw, te ñi ñëw ñëpp sa jëmm ji tax ñu ñëw, ñii di la jox tudde ay doom, ñii di la def, mais yooyu yëpp amul lu mu yàq ci yow. De maanaam taxul nga jeng, taxul nga jëkk-jëkk am faiblesse wala dara, mais force nga gën a am. Xoolal bi muy taxaw di wax Macky Sall gatsa gatsa, tey nag àgg nañ ci terminaison bi, gatsa gatsa rek. Gaa yi di dóor ay lacrymogène, gaa yi di jàpp ñii di toj otoom di def, mosoo dégg benn yoon bu mu wax ba yëg ne dafa sentir ne dafa war a jooy sax wala xolam tooy na. Force boobu fekk amoo ko, bul laaj réew. Pape Djibril gis nga ko, Khalifa Sall gis nga ko, ñi doon jooy ñooñu mën noo yor réew. Force boobu xool ko ci Idrissa, maanaam kii mi Mimi Touré mi. Maa ngi doon wax ne ñaar lan ragal Idi, maanaam APR fi ñu toll. Gis nga moo gisoon ma wax waxtu bu nekk may wax ne Mimi Touré nañ ko dugal ci gouvernement bi. Dama bëggoon moom moo gouvernement bi, moo ñoom APR ak gars yi ñu jàkkaarloo Ousmane Sonko moom dem liggéey ak Diomaye. Menam Mimi rek mën naa régler seen problème. Mimi dong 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 mën naa régler seen problème, ndax xam na leen, xam na seen faiblesse sax, xam nañuy jar tontu, xam nañu jarut tontu. Wa Abdou Mbow sëñ bi, Abdou Mbow Mbow réew mi neex rek, waaye Abdou Mbow moom sëñ bi dëgg dëgg wax dëgg Yàlla Macky Sall toon. Dégg nga te Mimi benn baatam, benn baat buy jóg boo xamante ni xam nga woykat yi dañuy wax ne yenn saa yi nga gis kuy woy, phrase bi daf koy mottalee benn chiffre wala benn baat boo xam baat bi sa bokku ci, waaye pour fara xàbb bi mat, phrase bi mat, faaw mu mottalee ko benn. Mais Mimi Touré loolu amul, baat bu ci génn rek da nga naa bii moom mënul woon a ñàkk ci génn ci phrase. Nee na Macky Sall ñi dee 80 nangam yi nga xam ne faatu na, ñooñu di seen yaay seen baay du leen takkalati jabar. Yow nga jóge ba Maroc nga ne da ngay takkal sa doom jabar, nangami nit nga suul leen ay néew yoo xam ne xalaatoo leen, xalaatoo seeni ndey, xalaatoo seeni baay, xalaatoo dara. Sëñ bi am na ñoo xam ne sax ci kaso bi leen jógee, xam naa ne gëw ma ne mënati na noo yor soxna. Lu ñaaw lu nekk ñu def leen ko sëñ bi. Yow nga tey nga ne yow sa doom ngay takkali soxna, sa doom joo xamante ni alalu maanaam réew mi ci leen ko ngéntee, ci leen ko takkale jabar. Dëgg tëtët Cerno Bokum sëñ bi Mimi Touré def na leen ko de, loolu moo wax ne ritax na leen patta bi Yàlla.
La am ko ku baax doon wax naa ni mu ko tegewaate ci àndam, waaye ni leen Mimi tege ci seen ab ànd rek doy na sëkk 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 sëkk. Xam nga dëgg-dëgg daal da ngay yëg ne réew ak mbëggeel da ci am solo. Te it àdduna, gis nga àdduna amul lu nit du amee xeex xeex xeex. Maanaam nga xeex ci xeex ak sa bakkan, nga xeex ak sa principe, nga xeex ak sa kii, maanaam faaw nga ñafe rek pour jéggi branche bi dem ci beneen. Waxuma xeexan yi de luubu noonu, loolu luubu la, maanaam di tooñ ak di def loolu luubu la, mais xeex ay principe loolu moom dafa war ku nit ku nekk, dafa war ku nekk. Loolu nag ci la Mimi Touré di dox. Moo tax Mimi moom booy boo lu ngeen man ngeen dolli ko ci moyen de, xaw ma moyen xaw ma nanga, waaye ba lu mooy booy boo ngeen bàyyi ko gars yi, maanaam terrain bi bàyyi leen ko ñoom Mimi Touré, bàyyi leen ak opposition bi ñuy jóg. Bougane moom dëgg-dëgg man bëgguma ci woon di wax sax, ndax toujours dama koy ñeewante ba wax. Bougane dina yàqal boppam xaalisam bi mu am, dina ko fere ci politique te du gañe. Dana yàq li nga xam ne moom la ko nit ñi xamee woon, muy force bu liggéey, am jom, nekk xale, nekk batailleur, nekk xeexkat, ba taxawal Tribune, taxawal li ñuy wax Sen TV, taxawal li ñuy wax Zik FM ak yeneen. Yooyu yépp nag fi ñu doon tolloo nag, Bougane dina jeexal ci politique, du ci gañe dara, yàq organam, ndax organe bi da ko jël teg fa ñoo xam ne ay politiciens lañ doon, te organe boobu wuñ ko seppi woon ci politique bi rek, organe bu koy gën a nekk, mais organe bi léegi jël na ko def ko, yóbbu ko ci xeex bi. Léegi bu Bougane di daanu ci jëmmam ci politique, léegi organe bi noonu lay daanuwaale, noonu lay daanuwaale. Organe gisoo benn organe boo xamante ni boroom a ngi politique, organe boobu réussir amul, amul. Toujours ci jafe-jafe lay nekk ak i xat-xat, ndax xel dafa mënta nangu diw damay politique, toujours ngay wax loo xamante ni lu la kii la di daane ŋàññ ay nit, say nit di ko def. Loolu mënul nekk sax. Diw damay politique, kii da ca neutre, loolu mënul am, mënul am. Journaliste yi rek boo doon analyse, journaliste yi neutre yu néew la. Waxantuma nag journaliste boo xam ne danga koo jël ngir mu lay xeexal. Moo tax Bougane daal dëgg-dëgg da nga koy ñaawante daal. Politique bi du ci am dara, dana ci yàqule, alalam yàqu, mu yàqaale ci presam. Loolu moom xam-xam la, du tànd nii di wax sax, waaye xam-xam la. Ñu taxaw di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.